Académie Diffusion, waxtu may àddoo ngeen di teewlu moo jot fi ngeen nekk ak li ko wër. Jekkal leen toogaay yi, firi nopp yi, ñu tëx takk écouteur, ma fas yéene leen wëlbatil xibaar yi. Li si gën a fës bokk na si élection locale yi foofu sa Géejawaay ak amateur ay dara mi jël puso fekk Alal Sall mu toog, mu bëtt biir ba ba gaz ba tàmbalee peer. Xetu gaz googee naka sonal waa gox ba ba tax ñu yóbbu kaa bi tës. Si jamono jooju nag, ñooñu Aliou Sall yi wut nañ escorte ak col crazy di jéem a kole biir ba, fàtte ni fatt gaz du ko teree xeeñ. Mairie bu Ndakaaru, Duudu jotul yéeg bay wadd. Kii di Pape rëcc lu mu jot a job ci capital ba. Mame Boye Niang bëggoon a nàmp si weenu Sénégal yi ba 2035, far ñu feral ko. Boy town yi ne duñ def yaboy bii di Juuf sardine si seen ndab, ndax ñoom cof bu roofe doore bii di baleen mooy safal seen cin. Looloo waral Soxam Assurance waaru. Sigicoor, Ousmane Sage luye na mairie ba, tax ba waa APERT nekk si njàqare, ndax nee nañ dañuy bañ mu andi fa aji sarale ba noppi di ko nëbb, ndax mairie ba amul caméra de surveillance. Thiès, tappale si laa lemmi na meer gàddu ak basang ba, gàddu ndaala daaja ak xalima ja, xajal bërëb ba Jóob la prof. Ba gan gi di romb nag si la fal pot bu defoon pon sa mburoog sooba far mu tuur. Looloo waral xaju tubaab bi di Abdou wër dëkk bi di mbow. Parcelles Assainies, muusu Amadou Banque bu doon xiiru ba tax Amadou génnee ko këram, xiifa ko sonal tax mu doon sàcc bopp jën ba ko fa xarañ fekkee nag daf ko dóor xiir mu wàcc. Ndox mu bëri mu nekk Kër Massar te mbënd mi def ko fa, tax ba ñëpp di fa dem sorti. Looloo naqari askan wa ba tax ñu jëlee fa taf teppi, andi fa ku leen ko ngaccal. Naka noonu waa Caaroy def nañ ni waa Kër Massar. Bañ leen laajee lu ko waral nag, nee nañ Caaroy bala. Ndar, askan wa mujj ñoo génn wote ji, ndax nee nañ ak ku mënanti gañee dañuy fokkati mairie bi ci moom, teg ko ci loxo kii di Jo Lindien. Bañ demee Kër Mari nag, fekk nañ ko muy taw rangooñ, ñàkk fal amet tax mu tekki braayam. Kaolack, Mbuuba Njali moo fa raw gaay yi sànni karawaas yi. Ñu mu doon jonganteel nag ne askan wa bis bu ñu xëyee fekk ñu soppi mairie bi ab centre commercial, bu kenn ñëw si ñoom di ko fa jooytu. Xale carte gap gàllaaju na ba fees Sëriñ Tuubaa Louga ba tax ñu woote laat ko, te kii di 94 milliards xobbet la ko doon joxe, ndax nee na rang gap daa metti. Kolda, takk nañ Boy Jaw kankurang, jox ko jaasi mu dem watee ko bii ba Balde, tax ba ndel ba tërgal, ndax daf see fàtte woon def saabu. Askanu Pire fal ndoy bandi bandilu ba noppi toogaanu ko. Lu leen tiital nag mooy kayitu juddu yeeg certificat résidence yi, 9h30 lañ koy signé, te boobu daf koy fekk rëfama Ndakaaru muy xalaas, te loolu du wareef. Lii moo fi gënoon a fës. Ñu leen di wax ni ngeen tekki écouteurs yi, abonné, aimé, commenté, partagé. Ñu leen di dig daje si yeneen i wëlbati xibaar. Jàngeen jëf.